Sëñ Mbàkke moom Madina siinati rijaal. Bismil ilaahi, maa ngi jóg ngir marsiyaal Sëñ Mbàkke moom Madina siinati rijaal. Dunyaay kërug naqar te dug waraakoon, waraat na kuy jullit ci waaju baaxoon. Dunyaay kërug naqar te dib waraakoon, waraat na kuy jullit ci waaju baaxoon. Nan maa sa jooy Sëriñ Madina dem na, sun waaja doon wéttalu xol ya wéy na. Jooyal ma waaja doon nu maami Mbàkke, ak cëriñ ak wilaaya, donnu barke. Donnu na Mbàkke, donnu ndaam ci xam-xam. Asgor la woon, daawul maro ngir am am. Yow alxuraan, xam naa sa waaji wéy na. Jàmbaar ji dëkke woon durus la dem na. Yow alxuraan, xam naa sa waaja wéy na. Jàmbaar ji dëkke woon durus la dem na. Sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal, moom it ndaxam yow la xamoon ci wéttal. Jumaa yi jooy nañu sa dem gi Mbàkke, jàkka yi jooy nañu la duuna sa kii. Sariya jooy na ko, aqiiqa jooy ko, kenn ci yaar musle gindi juuy ko. Képp ku di jullit ta sell jooy na demam gi ngir ñépp ko ñàkk wóor na. Ab sag la woon ci diine jéeg jullit yi, sange la woon dalal xelum murid yi. Ma wax la nag tuuti ci ay jaar-jaaram ak i meloom nga xam ni moo dib yaaram. Caama alsasin ci weeru saabaan lagane duniyaa moo ko wax duy caaxaan. Dama fa daa dem di ko laaju ay mbiram ak mbiri Seex Mbàkke magam ngir bëgg a xam. Moo ne ma wenn weer wi noo ko bokk, Sëhbaan la am nay seere bul ko sikk. Fekkoon ma jàpp man lu wuute ak lii, bam ma waxee laa bàyyi loola ngir lii. Daa am ñu naa sëñ Seex a ñëw ciw Saabaan, waaye sëriñ ci koor la ñuy di ndaanaan. Ba mu ganee àddina nii ma ko waxe, ba mata dal lañu ko daa di fab joxe. Madu Mataar aale la am di woolu, jox ko ko mook Seex Mbàkke maa ko wóolu. Madu Mataar aale dalal leen jàng, foofee fa tindoo di la daawuñ jeng. Sax na fa ak ñoom at ñu far fa mokkale, mu indi leen ci Mustafa muy bégale. Te naa ko yóbbu leen ci Seexu Bamba, xibaar ko seeni mbir kilee xam Bamba. Te naa ko yóbbu leen ci Seexu Bamba, xibaar ko seeni mbir kilee xam Bamba. Seex Bamba seet seen mbir ci saaru Luqmaan, di déglu ñuy tari li lee di kiimaan. Seex Bamba seet seen mbir ci saaru Luqmaan, di déglu ñuy tari li lee di kiimaan. Léeg-léeg nattu ngir yaraate, te naa wa is xaalat dimbali yaraati. Yaay sa woo jana calay taxawlu, mag ña di reetay jege si xerawlu. Sëñ Mbàkke Madina ma doon xibaar lii, ma ni ko ah, mu ni ma waaw seetal lii. Ma yéemu laal ci lii mu wax, mu ni ma nag wasiya bi lan doon xamal ciy milem ak Seex Bamba kon mu jëkka yar ci baatin yi yaari gaay lii kaya tax ñu baaxoon. Ba ñu taree ba noppi Bamba dugg na, génne kayit jox leen ko lii de dëggu na. Ngir xëy na leen ñu bind kaamil yut ko, borom Madina ko xibaar ma wax ko. Nee na ma nag bañ laa te bind kaamil, sëriñ ba far na làqu mooy mbër kaamil. Keroog la leen seen maam ja daa di ñaanal, defit ci ñoom loo xam ne duñu ko saabal. Am na ñu wax ne ba ñu génnee bay dem, sëriñ ba wax na lëf ci seex ku laaj xam. Ñu ànd ak Madu Mataar dellu si waat, ci am di Mustafa mu dellu yablewaat.
Ñu daa di àndati weyaat mu dénk leen. Ñuy biqi tey nafar tindoo di seere leen. Si tuut ñu daa di bind kaamil ya tax. Yi yaari gaay seen mel ni mbir du luy na sax. Cheikh am di daa di woolu mu du Muxtaar. Guyaar mu ñëw tindoo di moo di jàmbaar. Moo leen dalal xam-xam ñu jàng 2 at. Ci moom mu leen di yee kayar ca yile sët. Gannaaw si li la woolu Ahmadu Asan. Gànnaar la dëkk booba fii defe ñëwoon. Kuñ ràññi woon la lool ci réewi gànnaar. Baayam Asan Jang Bamba daa na koy waar. Baayam Asan Jang mii la Bamba jëkk a jox. Wirdam wi lay maaxuusu lii dem maa ko wax. Ahmadu mi kon moom la am di woolu. Mu ñëw mu wax ko lëf ci ñoom maa wóolu. Dani ko yaa ma doy ci ñi ñaar jël leen. Yóbbu di leen xamal te booleeg yar leen. Li tax ma jox la leen du ngir kat xam-xam. Rekk ndemut laami na ngi ëng ma dem. Te maa taxawlu fii te ñaanat njëggal. Ci barke Mustafa ak ñu baax ñamu àndal. Barkeb sëriñ bi ak ña sax ci ndigalam. Fun mën a jëm nan fa dajee ki xéewalam. Yal na nu buur sàmm tamay nu diina. Ci barke Sëñ Mbakke borom Madina.